Mbokk yi, salaamaaleykum. Ñu ngi ak imam Abdou Latif Wane, ñu xam ko ci Sénégal ci wàllu diine, wante itam surtout ci wàllu miin gi mu miin Arabie Saoudite. Ay njàngam yëpp mu defee ko fii ci Arabie Saoudite. Imam Abdou Latif, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Waaw kay, ñu ngi Medinatul Munawwar. Lan mooy importance su ziar bi ujaaj bi war a ziar fii ci Madinatu Rasul?
Importance bi, gannaaw bu ñu nuyoo ñëpp, ziyaare leen, ñaanal leen Yàlla, mooy roy sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo xasee ba ñëw fii ci Madinatu Munawwar, ndaxte Madinatu Munawwar amul benn farata bu ñu fiy def, waaye am na benn farata boo xam ne ku xëy def ko, ku ne Sénégal ak ku ne ci aj, muy salaatu ala nabi. Kooku farata la boo xam ne bokkul ci faratay aj yi, waaye bokk na ci faratay Madina. Ku fi nekk di def, di bari looy def salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ki fi tëdd di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkoon dëkk bi ci boppam. Ni mu ko fonke woon taxoon na samedi bu ne, yenn saay mu dox ak ay tànkam, yenn saay mu yéeg génn dëkk bi, dem fa nga xam ne fii moom mooy Uhud, fa nga xam fa la Hamza tëdd ak 70, fa nga xam fa la deretam laale woon suuf, fa ñu teggee woon ndigalam, mu ñëw taxaw foofa, daal di ñaanal leen, ne leen: Yéen ñi nga xam ne yéen a taxawal lislaam, yéen a ma jàppale ba tëdd fii, yal na Yàlla teral seen wàccuwaay. Sunna boobu, képp ku dugg Médine, il faut nga jéem a toppandoo yonent bi ci loolu mu defoon. Mu jóge fa jaar xibla tey ni fa nga xam ne fii fa la xat nara taqalluba wajhika fi sama wàcc. Xam nga 16 weer def na ko ci Médine di jublu Alquds, te moom Alquds ay noonam lañu. Saa yu Jibril indee Alquran, mu ne ko: "Waxal sama borom ne ko fi muy jublu doyalu, gënalu ma. Li ma gënal doon daal mooy jublu Màkk." Jibril ne ko: "Wax ko sa borom, sa xarit la, moo gën a nekk sa xarit ak man." Noonu la toppe di ñaan. Benn bés muy julli tisbaar rek, aaya bi daal di wàcc: xat nara taqalluba wajhika fi sama. Ci fi mu doon jullee tisbaar la ëlbatu ko daal di jublu place boobu it. Boo ñëwee fii, da ngay dem pour ziyaare ko. Jóge fa nag eggo Xuba. Xuba bi nga xam ne képp koo xam ne ki jàpp nga ñëw ci jàkka ji def fa ñaari ràkk, ñëw nga ci jàkka ji nga xam ne moo mag jàkku Sayyiduna Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndaxte xam nga ne Xuba foofu la teg pose première pierre am, daal di jaar fi mu jullee al arubati bi Cheikh Sidi Hadj Malick di wax yowmal arubati jallal badru. Place boobu léegi jàkk ju mag lañ ko def. Boo jógee Xuba di ñëw, place baa nga fa ba léegi. Bi mu tegee pose première pierre bi nag, mooy wane ne kon teg nañu xeer wi. Moo tax bu ñuy teg jumaa nga dégg ñu ngi teg xeer. Loolu moom it dafa teg xeer wi ba pare daal di ñëw Madinatul Munawwar. Kon tala albadru bi, bi mu jógee Xuba di dugg Médine la. Kon boo egsee Médine, da ngay toppandoo yonent bi jaar sallallahu alayhi wa sallam fu mu jaaroon, jara daje fa ak Salman al Farisi, gis destu tàndaram ya fa nekk, daal di duggaat ñëw Madinatu Munawwar. Boo ñëwee nag, dugg ci xabru bi nag, daal di ñaanal sallallahu alayhi wa sallam, julli sëlmal ci moom, julli sëlmal ci Seydina Aboubacar, defal ko Omar, taxaw Baqiya, lu ëpp 10,000 saxaaba nekk fa, nga ziyaara leen, ñaanal leen. Lii mooy am nga ziyaaratul madiniya ci daaxiliya ak xaarijiya, mooy ziyaare nga ko ci biir ak ci biti. Lan moo lay dese? Mooy toog nag di waaj, di bari ay salaatu ala nabi, di bari ay ya salaam, di bari ay subhanallah bihamdihi, ba sa armal jot nag nga soog a jublu nag li nga xam ne mooy aj. Kon lii wàccaayu aj la goo xam ne dafay feesal sa xol ak leer ak bëgg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Ngëneel gi nekk ci ziyaara ci Baqiya itam, muy fi saxaaba yi tëdd, sëg yi nekk ci wetu jumaa ji.
Xam nga ñi nga xam ne Yàlla ci boppam moo wàcce ay Alxuraan, nee na nit ki bu fekkoon dépensé woon na lu day ni jabalu Uhud, mënoo leen dab. Ñu mel noonu nga ñëw ñaanoo leen, nga ñëw di leen ñaanal. Kon war nga xam ne am na ngëneel lu rëy. Nee na boo leen dépensé woon lu day ni jabalu Uhud bi nga xam bu ñu ko tojontante def ko ay sarax, di ko jox benn nit wala di ko jox ay nit, mu ne ki dem ñii nga xam ne ñoo tëdd Baqiya tey, képp koo xam ne ki defal nga leen yiw, moo xam da nga leen ñaan wala nga tax seen wet, am nga ngëneel boobule. Mooy xiraat bi wala xiraataani. Loolu mooy ngëneel bi nekk ci li nga xam ne mooy Baqiya, ndax ña fa nekk Yàlla moo leen gërëm ci Alquranul Karim. Imam Malik borom ngir bi mu nga fa, Ousmane ibn Affan mu nga fa, Saïdul Xudri mu nga fa, Fatimatu bintu Asad mu nga fa, soxnaam yi mu des Khadija mu nga fa, ki nga xam ne mooy borom ngir bi ak Jaafar As-Sadiq booy dugg ci bunt bi mu nga fa. Ñoom ñëpp ñu ngi foofu. Kon lu ëpp 10,000 saxaaba yoo xam ne ñii Yàlla gërëm na leen, ay wàcc ñoom ñu ngi tëdd foofu ci Baqiya. Kon waxuma la ngëneel yi, mais taxaw jàkkaarloo Baqiya rek, say bët di ko xoole, li ci nekk kenn mun la ko wax.
Imaam, lan moo war a doon comportement jullit bi bu nekkee fii ci Médine ci wàllu teggin?
Mu bañ a xool marbre yi muy dox, mu bañ a xool karo yi muy dox, te fàttali fi muy teg tànk, muy teg tànk fa yonent bi tegoon tànkam. Waaw, kon fi muy dox fi la Aïcha doon dox, mu ngi dox fi Aboubacar doon dox. Même bu fekkee ay marbre la tey, na xam ne tey fii muy dox ni fi la sahaaba yi doon dox. Kon na xam ne comportement am ci biir néegam ak comportement ci biir jàkka ji ñoo em, ndaxte 7 kilomètres ci li wër jàkka ji yëpp muy bokk ci xurum bi.
Kon hôtel yi li muy rafet rafet, bul foog ne bokkul ci jàkk ji, lépp sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom. Moo tax waa dëkk bi ñu ngi envisager ci kanam ak kanam, incha Allahu taala, lépp lu wër fii di ay étage dañ koy daaneel. Foo toll di seen xabru bi xam ne moom mooy borom dëkk bi. Kon place bi place la boo xam ne li Assane Ndiaye wax rek la, nee na ku bañ ku la gën gaal, bul fanaan Médine, ndax boo fanaanee Médine rek Fanaan nga ku la gën.
fanaanoo ku la gën. Ndeysaan, Imam Abdou Latif Wane, ñu ngi lay sant bu baax. Ma fàttali ni yow yaa jiite desk ñi nga xam ñooy encadré ci wàllu religieux ci Haramayni Sharifayni bu El Hadji Omar Gueye ci pèlerinage bu atum 2019. Ñu ngi lay sant bu baax.
Ànd ak waa Xaadimu Rasul.
Am na waa Xaadimu Rasul voyage.
Jërëjëf.
Jërëjëf Wane.
Jërëjëf.